Est que mooy ñu bëri comprendre ñu Tahirou Sarr.
Naby Vision.
Mais Tahirou Sarr, bu waa Pastef di xeex, fu mu nekkoon? Xeex nañ ba Pastef falu, ñu bëgg am changement, mais y aura toujours des microbes et des vermines comme dañuy ñëw toujours di suruxloo, di yàq. Mais Tahirou Sarr, dama yaakaar dafa am combat personnel, parce que boo déggee li muy wax rek, di nga xam ne kii amul benn xam-xam ci politique, te moom ci boppam bitim réew la nekkoon. Bu ñu demee bitim réew toog ba perte, ñibbi ci Sénégal di perturber nit ñi. Mais dëkk boo gis dafa am ay culture, am nu muy doxee. Sénégal mënul doxee comme France, France mënul doxee comme États-Unis. Toute façon, ñun ay panafricain lañ, dañuy ñaan Yàlla Afrique yëpp doon benn, ba nga xam ne titre de séjour boo mun a yor, dëkk bu ne danga fay dugg, comme Europe, comme États-Unis. Yéen jeunesse bi nag, boo leen nangoo mu ñëw wéeru seen kaw, utiliser leen, def leen pagaay ba yàq seen bopp ngeen koy def. Laaj leen Amérique du Sud bu ko doon jéem a def, fu mu mujje? Ñaata Sénégalais lañ fay rey ak ñaata nit? Donc am na yoo xam ne yëkkati en la si dëkk. Te li ma leen di wax, dëkk bu amul jàmm, dëkk bi di dox. Jàmm si la lépp mën a
Naby Vision.
Nañ ko jox poste ministre de l'Intérieur, ñu xool ndax dina ko mën. Mais dañ ko dul jox sax. Bu dee am nañ fulla ak fayda, waa Pastef duñ ko jox, parce que ba ñuy xeex di daw ci tali bi boobu, mu ngi leen contre nekk ci Idrissa Seck. Dès qu'à un certain moment, il faut réfléchir, bañ a activer la haine. Afrique, mon Afrique, vive l'Afrique. Ñun Afrique leen lañu am, ñun Afrique la ñuy xeexal, du benn dëkk. Dañu am suñu culture, am suñu cosaan, am suñu dund. Voilà, réalité dafa am ak virtuel. À certain moment, il faut jeunes yi nekk conscient. Certains jeunes yi inconscients, ñu duñ fexe leen ba indiwaat leen ci seen conscience. C'est très important. Juste une petite réflexion.
Bro, yow mi may, yow mi laay waxal, yow mi ma def sa ci vidéo bi fond d'écran, yow laay waxal. Sawaay, boo amee pour nekk activiste, nekk un Guinéen, nekk étranger ci suñu dëkk, sawaay, boo amee pour looy wax, am ngeen soxla bu rëy Guinée, demal nga waxi ko Guinée. Doumbouya ma nga ne def coup d'état Alpha Condé. Depuis boobu ba léegi mi ngi nànk lànk organisé wul à l'élection. Toogal fi di classe, di ko clash comme benn un Mollah Morgun wala benn Kay foofu wala benn Akhenaton boo xam ne ma nga fële di wax lu ko neex ak nguuru Sénégal. Mais yow ñemewoo loolu. Boo ko defee, boo tegee sa tànk Guinée, gaa yi dagg sa baat. Seen opposition bi ngeen gën a yaakaar mi Cellou Dalein Diallo, mi ngi nii Sénégal, ñemewul a dugg Guinée. À part ça, ngeen bëgg a nekk Sénégal di ñu perturber, di ñu sonal ci lan? Carte séjour bi ñu wax rek, ngeen kenn ku ne waaye jóg di ndellee ko teppeeku. Mais arrêté leen yéen, lan la Sénégal mu leen wax ba Sénégal? Man seetaan naa barki dem benn jour, maa ngi seetaan benn live Guinée, mais susu yi nekk foofu noonu lu ñuy wax, mais pël yi nekk Sénégal, pël Fuuta yi nekk Sénégal, li ñu bëgg Sénégal mënul nekk. Sénégal mënul am ñaari état. Yéen da ngeen a bëgg a ñëw installé fi seen propre état. Yéen Guinée, état wu nderek mënta nekk. Sénégalais yépp yeewu nañ, olof yi yeewu nañ, séeréer yi yeewu nañ, njaago yeewu nañ, joolaa yeewu nañ, te ñooñu ñooy Sénégal. Séeréer yi yeewu nañ, tukkulóor yi yeewu nañ, pëlu jéeri yu Sénégal yi yeewu nañ, xam nañ li ngeen bëgg. Yéen da ngeen raciste fu ngeen nekk se bañ ngeen ko sax bu du ngeen làkk beneen làkk bu dul seen làkk, ndax bëgg a rendi ku ngeen dendal koo xamante ne bi bokkul ci yéen. Arrêté leen quand même. Boo amee looy wax, nga dem Guinée nga waxi ko. Boo amee looy wax, nga dem Guinée nga wax ko. Sénégal, Senghor daf fi nekk ba dem liggéeyi, wàcc dem, ay carte jëli ko fi. Abdou Diouf noonu, Ablaye Wade remplacé ko ci ay carte, ñu dem élection, ñu jële ko fi. Macky Sall tey ci jële fi Ablaye Wade. Tey Macky Sall mooy seul président boo xam ne def na deux mandats, régler problème mu Sénégal yépp. Ndax lan? Ci nan la ko réglé? Que moom moo taxaw def deux mandats, ni xëccuwuma troisième mandat, organiser ay élection massivement, gars yi dem gagner premier tour, jàmm ne cel, la vie continue. Ñun Sénégal loolu lañ xam. Yéen nag, coup d'état, ping pong, ping pong, ping pong, bu général bi coup d'état tey, suba capitaine bi coup def coup d'état, ngeen nekk ci loolu, seen dëkk yi du avancé mukk. Bu ñu waxee ngeen naa Guinée dafa riche, Guinée dafa riche, mais dafa riche boo xamante ni bii mi ngi mel ne nga am suuf boo xamante ni bii da lay leer na suuf bi boo bu commencé taw, boo fi jiwee sa gerte wala sa ñebe wala sa dara, boo liggéeyee récolté fi, Fruit bu bëri, mais teew liggéeyoo amul njariñ. Suuf ba am ressource te yow exploité ressource bi amul njariñ. Léegi nag ñeneen ñi ngi exploité seen ressource, ngeen bëgg a jël propre kayit, seen kayit yooyu rek remplacer leen nekk doomu dëkk boobu, mënul nekk. Ñun yeewu nañu. Bu ngeen amee lu ngeen di régler, ngeen dem Guinée ngeen régler ko. Kenn terewu leen Sénégal, parce que Sénégalais yi ñi nga partout, mais yéen foog ñu teg leen ci yoon, parce que dëkk bi buñ ko deful noonu, barke Seydina Mohamed, suñu doom yi ñëw ëllëg dañuy mujjee nekk ay étranger ci biir Sénégal. Lii dafa concerner Sénégal yëpp, ku wax ak ku waxul nag. Képp ku ci noppi rek naa feex nga. Affaire yii nii commencé installé wu Sénégal, bépp Sénégalais bu ci sant Njaay, Jóob, Fay, Mendi, Gasama, Jàllo, Jàllo Sénégal, Sow Sénégal, ba Sénégal, bépp bopp Sénégalais boo xamante ni bi ne yow yaa ngi Sénégal gii ni maam Sénégal, arrière grand père Sénégal, arrière grand mère Sénégal, nga toog noppi ci te yor sa téléphone, mën a ubbi sa compte TikTok, ñaxtu affaire boobu, affaire yi nekk plein ci réseaux sociaux yi, yow naar fekk nga te Sénégal ñoru la. Te li may noppi di wax rek, nee naa leen man ku ma defaloon, ku ma sololoon tenue, barke Seydina Mohamed, may dem di xeexale Sénégal, boo moytul du ma dellu si, parce que man Sénégal a ma ñor. Sénégal jaral na ma jaay sama bakkan, barke Seydina Mohamed. Saar yi nit yi rek laa waay laa sawar ci ñoom, parce que alxuraanu karim jàkkaarloo ak ñoom mooy jox laa leen sama bakkan, parce que dañu lakkale nekk Sénégal fii di teppeekoo ndeppeeku gaayan. Yow doo Sénégalais, étranger nga, mais noppi, liggéey moo la fi indi, liggéeyal, tegul ci ay normes comme Sénégalais yi nekk extérieur. Loolu la ñuy def. Da nga gis benn Sénégalais buy nekk di wa ubbi laay fa mu nekk ci problème mu Guinée. Yéen da ngeen di tooñ.
Ma ñëw Sénégal fii un an, am naa fi passeport, am naa fi carte d'identité.
Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di ziar. Ah gars yi, di bëggee, di jégalu ci kàddu yi. En vite fait rek, dama bëgg a anticiper ci frère bi li mu wax quoi, frère guinéen bi, ma koy nuyu de passage quoi. Avant tout damay wax fii Afrique c'est unique quoi. Ñun ñëpp ñoo far, mais ku ci nekk rek am nga droit défendre say intérêt personnel. Sénégal, Afrique gépp, amul benn réew boo xamante nii yaa ngi fay dem dugg fa légalement, dox procédure yi nga war a dox yëpp, procédure yëpp nga dox ko ni nga ko war a doxee, ñu lay bundu xatal wala ñu lay teg leneen. Amul réew boo fa demee da ngay topp sart réew mi ni mu fa war a demee. Ñun ñi ñëpp génn def immigration, xam nga, dem ci yeneen réew yi, même Afrique centrale. Boo fa nee cëpp, li ngay njëkk a xalaat, li njëkk a doon sa projet mooy carte de séjour. Man Gabon dem naa fa, def naa fa 4 ans. Bi ma nee cëpp Gabon, niñ ma njëkk a wax mooy fii carte de séjour bi 870 000 la. Te carte de séjour bi nekkul da ngay ñëw bëgg ko dagg rek nga dagg. Période bi ma fay dem, période yu ñu koy, ay période la am quoi. En fait dañ koy tëj di ko tijji. Man période bi ma fay yegg nag, fekk na ñu tëj carte séjour yi. Donc da ngay gis ko yor sa xaalis ay 1 million et quelque te mënoo am carte séjour, di daw si ginnaaw autorité yi, di wut ay connaissance yoo xam ne mën nañ la dimbali pour nga dagg carte séjour. 870 000 yoo xam ne yow da ngay daw di wut noo ko daggee, sinon doo am jàmm si dëkk bi. Foo génn ñu ngi lay contrôler, ngay fay xaalis, ainsi de suite. Bref, frère guinéen bi li mu wax nii dafa non, dañ ko war a xalaataat quoi. Tahirou Sarr li muy wax nii c'est normal quoi. Sénégal dañoo war a am carte séjour, mais c'est normal. Ñun Sénégalais yi, bu ñu génnee Sénégal, fépp fu ñu mën a dem dañuy wut carte séjour. Ak procédure bi nu mu mën a demee, mën nañ ko bañ a mettil, mën nañ ko yombal, mais carte de séjour étranger bu ne boo demee ci réew jàmbur danga ko war a am. Te loolu ñun jeunesse bi dañ koy xeex, dañuy dooleel Tahirou Sarr. Après nag étranger bi ñëw Sénégal doon jàmbaar di liggéey, lu mu fa am rek mérito na ko, parce que xam nga nit moom loo ñaqul doo ko jëriñoo quoi. Lu mu fa am rek mérito na ko, mais nag na topp procédure yi quoi, na topp procédure yi. Loolu mooy yoon. Fii fépp foo dem ci àddina dafa am ay procédures yu ñu fa teg, da nga war a mën a régulariser sa bopp. Mais Sénégal ngay ñëw tey, suba nga ñëw bokk ba pare dem jënd kayitu jàmbur, dem ki nga xamante ne ni Sénégal la juddoo, yaroo fa, màggee fa, nga dem gis benn businessman ab vaurien boo xam ne ci maire bi lay liggéeyee wala mu am connaissance, dem jël sama numéro man jaay ko benn étranger quoi. Léegi man ma commencé ma nekk dans la galère quoi, di galérer quoi, fu ne ma dugg fa, yéeg fa pour mën a récupérer sama numéro. Te loolu c'est tout un problème quoi. Tahirou Sarr, ñun ñu ngi sa ginnaaw, ñun jeunesse bi, ñun jeunesse sénégalaise ñu ngi sa ginnaaw. Sénégal carte séjour moom dafay am, parce que ñun li ñu daj, ñun réew yi ñu dem yépp.
Liñ fa daj pour am carte séjour, pour nekk en règle, xam nañ ko. Jàpp nañ ñu, tëj nañ ñu, dóor nañ ñu, def nañ ñu lu ne, rien que pour carte de séjour. Te ay carte séjour yu seer, ay 800 et quelques mille, ay 900 000, ay 1 million, ñu koy teg ci table pour am carte séjour. Léegi étranger yi ñëw Sénégal nag dañuy dagg carte séjour de A au Z.
Mañ di wax, mais li may wax yéen a ko gën a xam. Xanaa da ngeen koo ragal a wax. Lépp loo xamante ne bii Sénégalais da koy jaay, Guinéen bi da koy jaay, day dem jënd ko ci moromu Guinéen. Ñoom net ko bandum lañ gëm, te loolu moo baaxut. Loolu moo waral Guinée geegul dëkk, ñoom mënuñ faa am stabilité, parce que ñoom Malinké yi ak susu yi jubawuñ, dañuy rayante.
Waaw gars yi, siyaar naa leen bu baax a baax, di leen xamal ne ñaari xeex moo mënuloo ànd rek. Mënuñu woon di xeexal Ousmane Sonko ba pare, maanaam li yàq suñu réew mi ci étranger yàqu fi, ñu koy xeex. Benn xeex lañ mënoon a concentré wu, mais comme Yàlla dimbali nañu, xeex nañ xeex boobu ba gañe ko. Xeex bi ñu war a xeex mooy nag ñu sàmm suñu réew mi, ci xam ne ñun Sénégalais yi ñoo moom réew mi. Bu amee luy métti, ñun lay métti. Bu amee lu ñuy dal, ñun lay dal. Bu réew mi delloo ginnaaw, ñun lay dellu ginnaaw. Bu demee ba benn sënës mënatu fee am liggéey, napp gi yàqu, cag-cag bi yàqu, lépp lu ñu doon liggéey Sénégal mu yàqu, suñ doom yi ñooy jël gaal gi di ci dee. Di gën a daaw daaw jéeg, ñaata doomu sénégalais ñoo dee ci biir gaal gi? Gars yi, nañu teg fii ay affaire Sénégal dëkku teraanga la. Teraanga ji ne teraanga bala nga ko war a jox kenn, dafa war a fekk nga jiite ci réew moo xamante ni maanaam organisé wuñu, maanaam xam-xam ñoom ñooy kan. Billaahi, ci torox lay dëkk ak fii ñu toll nii fi lay dëkk. Il faut que yenn liggéey yi ñu teel ko Sénégalais yi. Boo demee ay Maroc gii, boo nekk étranger yi, daa am ay liggéey yoon la may nga liggéey ko ak liggéey yoo xam ne mooy ñu la ko. Bu ngeen bëggee booy bañ a wàññi seen dem ci gaal gi, il faut que liggéey yoo xamante ne da ngeen koy protéger booy yi ñu koy liggéey. Loolu mooy dëgg. C'est que nag fii nag da ngay wax loo xamante ne moo arrangé sa dëkk, nit ñi ñëw naa la ay da nga raciste, patati patata. Ñooñu seen intérêt bopp la ñu xool, xooluñu la neen. Kon ñun nan leen àndandoo nekk benn, ñun sën yi nga xam ñoo doon xeexal Ousmane Sonko, ñu àndandoo nekk benn, xool li ñu xam ni mooy avancé Sénégal, ñu def ko. Bañ cee xool kenn, et puis tamit bañ cee bañ a diglu kenn ay dangaa raciste yooyu, sa bu sa yoon nekk. Li am solo mooy ñun nañ taxawal xeexal réew mi, dooleel Tahirou Sarr carrément, parce que ñu am nañu bari ñu koy traité nangam di patati patata, mais Tahirou Sarr nañ ko dooleel, xam ni Sénégal kese moo ko ñor, ndawu Sénégal kese moo ko ñor, li Sénégalais yi di dee ci. Parce que sa waay, imagine Sénégal ni mu mel, amul benn dëkk bu mel noonu. Sénégal ni mu ñàkkee organisé wu ba xamewoo kan mooy Sénégal bi ak kan mooy étranger bi, amul fenn. Frontière Sénégal yi, ku mu neex dugg, da ngay jékki-jékki gis ay nit ñoo xamante ne doo xam ñi ba saaru la ñu ñëw dugg ci réew mi ci amuñ, maanaam niñ ci duggee dara légalul. Il faut que sa waay dëkk bi ñu protéger ko suñ bopp. Loolu laa amul lu may wax, gars yi.
Guinéens yi, dem leen ñibbi seen dëkk. Ah, waaj leen de, waaj leen, parce que objectif bi loolu la. Ah, objectif bi mooy ngeen ñibbi seen dëkk, parce que dëkk jeunesse am moo koy développé. On veut juste vous aider ngeen ñibbi, mais dem développer Guinée, parce que boo leen ko deful, kan moo koy def? Benn sama benn gain boo xamante ne ñoo bokkoon classe terminale woo na ma téléphone ne ma bu mu la xamee ba léegi nit ku baax nga. Donc gars yi bu ñu la dugal ci seen homophobie, man ne ko man kenn du ma dugal ci loo xamante ne bëgguma ko, mais ñun juste dañoo xam ne yéen da ngeen a bokk ci ñun, parce que bu ñu xoolee combat yi ñu doon mëne yëpp, gisuñu benn Guinéen, gisuñu benn Guinéen. Guinéen loolu mooy première partie bi. Deuxième bi mooy Guinéen du jënd ci mbokk ci Sénégal yi, c'est-à-dire que Guinéen ci mbokku Guinéen lay jënd, ci gasta gasta ngeen di dund ak ñun ci dëkk bi. Te da ngeen a xamul Sénégalais bu décider vengeance dina metti lool ci yéen. Donc suñu économie dañ koy détenir, objectif bi loolu la, détenir suñu économie. Gis nga boo gisee Nigéria mu développé wu, dañoo amoon benn président patriote boo xamante ne moom dafa bëgg dëkk bi avancé, développé wu, mu xoolal mu investir ci jeunes yi, investir gëm jeunesse am bi, ba ñëwee noonu ñoo détenir partie industrielle bi, partie bu nekk ñu détenir ko. Loolu moo tax Nigéria développé wu, soxlaatul muy jënd lu bëri ci ñeneen yi, mais au contraire ñoom dañuy fournir ba di jaay ñeneen yi. Ñun loolu lañ soxla suñu dëkk, te loolu benn Guinéen soxla wuñ ko, parce que bu ñuy xeex doo leen ci nekk, seen xaalis da ngeen koy retourner Guinée, donc soxlawuñu leen. C'est ça, on veut juste développer le pays. C'est-à-dire que yéen bu ngeen déggee ñu ne les patriotes, loolu waxoon na leen jaaxal, waxoon na nekk menace yéen dès le début, parce que combat bi day soog a commencer.
On a nommé un président patriote. Après, on va investir sur les patriotes pour détenir notre économie, pour faire de telle sorte que duñ soxlaati jënd ci keneen. Muy yéen Guinéen, muy yéen Chinois yi, muy mal kii nii nu mu tudd naax yi, yéen yëpp dootuñ jënd ci yéen fit. L'objectif, c'est ça, pour que Sénégalais yi gis ci boppam ci lu mu mënti nekk, ñu respecté ko, mu am waa loo xamante ne dina mën di toppatoo mbokk doomam. Sénégalais bi ñàkk di am liggéey, loolu objectif bi loolu la.
Salaam gars yi, non tey dama bëggoon ñëw ci Tahirou Sarr quoi. Billahi lazi laa ilaha xayru, man kii dama koy diglu, sama xol bi day sedd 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 ba nga xamante ni mën naa ni fan yii yëpp sama temps bi moom moo ko jël quoi, ndax su ma koy diglu damay bég a bég sa tëtët. Non, Jomaay, Jomaay, Ousmane Sonko, ngir Yàlla jël leen ministre de l'Intérieur ngeen toog ko ci loxo Tahirou Sarr. Bugguñu ci coow, bugguñu ci xëccoo ci boppam. Maanaam bu fekkee ñun ñoo leen fal, ñun jeunesse bi, jëlal leen ñu ministre de l'Intérieur ngeen tegal ñu ko ci loxo Tahirou Sarr, maanaam mu doxal. Loolu képp nag laa ci xam. Kii njàng na, am na xam-xam, am na fit, am na capacité bi, maanaam lépp la dajale, maanaam toog te moom ne def na benn interview, nee na moom ministre de l'Intérieur dong la soxla kese, soxlawul leneen. Te billaahi bu ñu ko joxee ministre de l'Intérieur bi, barki Alxuraanu karim, réew mi dina jaar yoon. Billaahi lazi laa ilaaha xayru. Gis ngeen gars yi, année 2024 bii ba 2030 ci boppam laa wax de, ba koro ñuy organiser élection, Sénégal gu jaaru yoon, Sénégal gu développé, billaahi lañ nar a gis ci année yii di ñëw, incha Allahu taala. Mbokk yi, ku nangu ni Tahirou Sarr ci boppam laa wax de, ministre de l'Intérieur, laalal ko j'aime ci commentaire yi, bëgguma ci coow lool.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Juddoo ci sa réew, yaroo ci sa réew, màggee ci sa réew, ba pare teg ci nekk étranger ci sa biir réew. Loolu Sénégal rek la xew. Naka ngeen mën a comprendre doomu Sénégal ci ndey ci baay sénégalais, waaye mënoo am këyit ci biir réew mi?
Naby Vision.
Xam ngeen lu tax? Parce que tout simplement ñi nekk ci suñu maire yi, ñoom ñooy jël këyitu doomu réew mi di ko jaay ay ndarañ. Il faut ko wax bi leer. Man bañuma ko ma saaga, mais dëgg gi il faut ñu wax ko, parce que réew mi la ñu bëgg a defar. Président Diomaye bu toogee, incha Allahu rabbi, dana def audit ci maire yi, parce que il faut ñu xam dëggantaan këyitu doomu réew mi lan moo tax ñu koy jël di ko jaay ay ndarañ. Ndarañ bu ñëw ci réew mi, même pas un an mu yor carte d'identité ak passeport u Sénégal, mu teg ko fan ca booba doomu réew mi mënuñoo am këyit ci biir réew mi. Jàng ba nekk classe d'examen, dem pour uti këyit pour def sa dossier candidature, ñu ne la noo, sa këyit nekkatu fi, sa tur beneen nit moo fa nekk. Nga laajte kan la, ñu naan la Amadou Wuri Diallo wala Mariama Dalanda Diallo. Dama ne tappale baaxul, caaxaan baaxul, bëgg lu neex ndere ngi du tax ñu bañ leen a wax dëgg. Kenn neewu leen duñu dëkk ci réew mi, am nañ droit dëkk fi aha kañ, waaye ñi nekk ci suñu état civil yi, lu ji njaag ñoom ñooy njaag. Ndax bu ndara ngi demee ba mën a jot ci kayitu réew mi, c'est parce que ñi nekk ci suñu bureau yi ñoo leen ko yombal. Il faut ñu lijjanti problème boobu, parce que nag le Sénégal aux Sénégalais, te loolu il faut ñu lijjanti ko. Suñu waxee nag ngeen ne ñun dañu raciste. Ok, bu dee wax dëgg mooy raciste, kon man personnellement dama raciste. Bu fekkee xeex moomeelu askanu Sénégal mooy raciste, kon man dama raciste. Waaye lii situation bu ñu war a lijjanti la. Xeexalu ma nag kenn, sama yoon nekkul ci kenn, mais dëgg gi il faut ñu wax ko, ñu xam ne Sénégalais yi ci boppam ñu ngi souffrir ci seen biir réew. Ku kontaan ak ku mer, c'est pas mon problème, mais problème étranger il faut ñu lijjanti ko. Réew ku fa dëkk da ngay jariñ réew mi, réew ku fa dëkk da ngay jariñ waa réew mi, waaye réew ku fa dëkk tamit da ngay dox ci ay normes ki règles yu wóor. Waaye loolu mënul am tant que état de droit amul. Il faut ñu auditer maire yi, loolu c'est une demande sociale. Ñu yendoog jàmm.
Kii mooy Tahirou Sarr. Fan yii yëpp damay gis ay jeunes yu bari di ko dugal naan moom la ñu bëgg mu nekk seen ministre de l'Intérieur. Li tax nag mooy li muy wax Guinéens yi ak mesures yi mu bëgg a jël pour Guinéens yi. Ay jeunes yu ñàkk jom, yu ñàkk fulla, pour ñoom Guinéens yi ñoom ñoo tee ñu am liggéey, wala Guinéens yi ñoom ñoo leen tee ñu am dara. Guinéens yi dérangé wuñu kenn.
Xoolal ma fëts bi.
Ak boppam bu gudd bi mel ni tournevis. Si tu parles de le développement de notre pays Sénégal, ay propre sénégalais ngay gis ñuy ubbi seen ŋaam yi di wax jëm suuf. Est-ce que wér nga yow? Yi ñu bëgg a defar dëkk bi, dëkk bi mel ni comme rideau mayga, ku jot dugg, ku jot dugg, dugg nu mu la neexee, def lu mu la neexee, nga yem feek doomu dëkk bi. Ñu bëgg a régler dëkk bi, nga taxaw en tant que sénégalais naan ay yow, est-ce que ça va yow? Seen bopp yi dafa yaakaar ne ndox nekku ci. Carte séjour étranger bu nekk ci dëkk da ko war a am, loolu mooy yoon, loolu la ñuy kaas. Mais waxuñ ni Guinéen yi dañoo nangu benn liggéeyu kenn, dañoo bëgg ñoom ñu gën a participer ci dëkk bi, loolu lañ bëgg pour Sénégal gën a mën a jëm ca kanam. Ay propre sénégalais ñëw di wax waxu con. Yow Bi sa bopp bi nga def ci ngelaw.
Naby Vision.